Ma ko envoyé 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 ba ma sonn, parce que xam nañ damaa bëgg fi géwél. Et quand il te raconte histoire buur yi, da nga naan kii nan la ko xamee. Donc il nous a raconté un peu son histoire. Donc puisque sunu xarit la, de temps en temps dinañu jokkoo ak moom, ak bëri ay xarit fii ci Sénégal. Donc moom ñu ngi koy béggee bu baax. Lorenzo nag, Fallou Dieng nee na dina ko invité Fallou dans sa voiture. Fallou, xam naa Lorenzo bu ñëwee moom, il faut nga invité ko Fallou dans sa voiture, comme ça mu dugg ci njegeen. Nee na bëgg na min histoire ñi sant Dieng, ñi sant, waaye yow baan nga sant? Yow ba fan nga?
Man waa Pire Sañoxor.
Mais ci ñan? Ci kan fu siiw?
Waa Fuuta.
Ci ñan, Samba Gela Jéegi wala?
Man ci Souleymane Baal lañ bokk.
Thierno Dama lay tooñ.
Souleymane Baal. Waaw.
Dama lay tooñ. Donc on reçoit tellement de réactions. Fatou Fall Balago, c'est ma petite maman depuis Paris, ñu ngi koy xalaat di ko ziar bu baax. Donc Lorenzo, maa ngi lay gërëm bu baax. Et puis dafa bëgg Sénégal ba nga xam ni 24 heures sur 24 boo demee këram ci tubaab foofu ca Italie, day seetaan TFM rek. Donc moom ñu ngi koy béggee bu baax. Jàmmi réew mi ak président Papa Ndiaye Ngalgu, moom tamit ñu ngi koy nuyu. Merci de regarder. Ndoye, baal ma de, parenthèse laa ubbi woon di wax ak Suma Ah.
Noonu baax na. Waa ji faj na gaa yi. Li mu def de léegi mu day faj gaa yi.
Faj na corona.
Waaw, faj na ko, faj na ko vraiment, faj na ko.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jaajëf, ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi seetaan. Encore di la féliciter bu baax a baax ci liggéey bi. Comme niñ koy waxee rek, fan yi Yeewu Leen mi ngi sensibiliser bu baax a baax a baax askan wi. Ñuy ñaan rek askan wi jéem a daal topp ci li nga xam ne moom la waa kër docteur di wax, ak waa réew mesures yi nga xam ne moom lañ joxe. Su ko defee vraiment li tiital nit ñi mën a delloo ginnaaw ba saafara ba lépp mën a delluwaat ci normal, Baye Cheikh.
Li am solo du docteur yi ak ñiy liggéey ci wàllu médecine rek a jóg. Alkaati itam jóg nañu bopp ba tey. Defe naa ñu ngi gis sa taxawaay, ndax yaa ngi ànd ci patrouille yi di jóge Dakar sax di génn ci loo xamante ni peut-être citoyen lambda amul possibilité boobu noonu, ndax toutes nos libertés léegi dafa wàññeeku. Fu situation bi toll ak ñoom ci seen ay patrouille?
Waaw, li gars yi di wax rien à signaler, RAS, parce que te démb dañu quitté Dakar dem fële ca kilomètre 50.
50.
Waaw, di 20 heures lañ départ Dakar, egg ay kilomètre 50, ay 20 heures 30 yooyu.
Yegg nga Pout wala?
Romb naa Pout.
Ah, da nga romb Pout.
Waaw, kilomètre 50 lañ.
Waaw, c'est vrai que Pout ngay njëkk a jot, doog a dem 50.
Voilà, c'est léegi bi ñu eggee kilomètre 50, daje nañ fa ak benn colonel. Colonel bu ñuy wax colonel Cheikh Sarr. Moom mi nga xam ne moom moo jiite légion bi nekk foofu ci région ouest bi foofu noonu yëpp. Ànd ak moom mu jaar ak ñun biir Kayar, biir kilomètre 50, biir Thiès, jaar biir Thiès, wër Thiès gi yëpp, génn dem Tivaouane. Bu ñu fa jógee dem nañ Tivaouane, wër tamit waa Tivaouane. Ñoom comme ni ñu ko waxee, ñëpp fàttu seen i kër. Xam nga mënumaa bañ a jaar Pire. Jaar naa Pire, wër dëkk ba yëpp. C'est la première fois ma dugg Pire, musuma faa dajeeg nit, gisuma nit kuy dox. Ma jóge fa dem ba Ngaay Mexe.
Parce que man des fois, je sais que sénégalais yu bëri noonu la ñuy mel. Dañuy toog, ñun ñu dëkk Dakar, on se dit waa mais couvre-feu bi naka la ko village yi, région yi, yenn dëkk yi di dundee? Donc c'est bien li nga ñuy bëgg a wax.
Non, li ko ni ko waa Ndakaaru di dundee, noonu la ko région yi di dundee.
Ayca.
Voilà, mën nga seetaan.
Ñu xool.
Kilomètre 50, comme ni nga ko waxee woon. Depuis président de la République jël matuwaay, nga xam ne dëkk bi yëpp Sénégal dafa nekk ci lël. Depuis le 23 ñu ngi ci toog, fu ñu war a taxaw ñu taxaw fa. Dispositif gendarmerie bi ànd ak ay conseils, parce que gendarmerie moom dafa war a taxaw jaajuwaat bu lépp di rëppeelu ci ab dëkk. Homme de tenue yi ñooy taxaw jaajuwaat. Foofu lañ taxaw di conseiller, di wax dëkk bi li ñu war a def citoyens yi, ndax feebar bi dellu ginnaaw. Ñun dañoo nekk suñu réew mu toll ci moment yu difficile, ñëpp war a taxawaat jaajuwaat. Loolu nga ñu fekk tey ci croisement bi ñu koy dundee. Dispositif bi nag dafay am ñoo xam ne dispositif bi dañuy ci taxawaay bi bëccëg bi ak guddi gi dañuy taxaw segg demalante bi dikk bi, nga xam ne état d'urgence bi ak couvre-feu bi moo ko tëral. Naam, économie baa ngi dox, mais dafa am ñoo xam ne am nañ droit dem, muy médecin yeeg industriel yeeg marchandise yeeg yooyu yëpp ñu ngi koy bàyyi. Fii nag di kilomètre 50 di nag diggante Thiès ak Dakar da di ni da di fu takku foo xam ne gendarme yi bis bu ne entre région Thiès ak région Dakar ñoo fiy ne, nga xam ne route des Niayes aussi dafa am ñu fiy barastalu ñoo xam ne waruñoo dem, waruñu dikk. Li may woowaat population bi yëpp daal mooy ñu jaajuwaat, takkuwaat, ñëpp nekk ci lël ndax feebar bi dem ginnaaw, waaw.
Inspecteur Ndoye Bane defaat immersion hors de Dakar 50, Ngaye, Thiès, Pire. Donc ñoom itam ñu ngi dund couvre-feu bi parce que dëkk yooyu yëpp ci Sénégal la ñu bokk. Et force de l'ordre yi actuellement ñu ngi ciy def liggéey bu jéggi dayoo.
Waaw, bu liggéey bu jéggi dayoo, c'est que soo génnee guddi gi, Baye Cheikh, da ngay yaakaar ne tey ji takk deru toll nii mu amul ci réew mi.
Amul Sénégal ah.
Waaw, ndeke temps normal li ñuy gis, ndeke toq la rek ci li fi li nekk ci réew mi ci ay takk der.
Très bien.
Et puis munoo daw lu tolloog 5 kilomètres te gisoo benn barrage.
Très bien.
Fépp foo dem nag, même soo duggee ci biir quartier yi, ruq-ruqaan yi, am na ci ñoo xam ne dañoo civilu, am ñoo xam ne dañoo sol ay tenue nekk ci biir quartier yi. Nit ñi nekkuñu rek ci kaw ci route bi, ba ci autoroute à péage bi. Ba Cheikh, nit ñi, gendarme yi ña nga fa, policiers yi ña nga fa di régler li nga xam, di xool ñi nga xam ni dañuy génne. Maa ngi la koy wax sànq, jaay ko ñi nga xam dañoo yeb marchandise, jëlee marchandise Ndakaaru war koo yóbbu ci région yi. Sooy dem da ngay yor ay kayit yuy wane ni marchandise nga yor.
Ah.
Après kayit rek du doy, nga ngay ubbi ñu xool, vérifier est-ce que réellement marchandise nga yor wala yoru, parce que ñi gàmmoog ñi ras dem, il faut ñu jéem leen a xàmme.
Marchandise nga yore. Ok.
Même soo demee livrer marchandise ba pare di ñibbis ñëwaat Dakar, yor camion kese, il faut nga wane kayit guy wane ni da nga livrer ji woon. Waa reçu beeg ñoom seen loolu, sinon ci oto bi lañ lay bàyyi nga fanaan foofu ñu la arrêté su ba 6 heures du matin ngay doog a déplacé wu waat.
Reçu bi quoi. D'accord. Moo tax importance su sensibiliser bu gouvernement jëlee ay dogal yu mel ni état d'urgence. Maa ngi koy wax sànq ak Maimouna Gueye Bambalo, ay couvre-feu ak ñoom seen. Non seulement ñi nga xamante ni ñoo dëkk Dakar ak ñi dëkk ci région yi, ñëpp la ñu war a dimbali, jox leen ay information yu ci war pour ñu xam ñoom itam naka la ñuy toogee.
Ok, xam nga couvre-feu, état d'urgence ci biir couvre-feu ci biir état d'urgence la nekk. Su nee état d'urgence, état bi ci boppam 12 jours la am, mooy 12 jours yi ci la ñu nekk jamono ji. Baye Cheikh, su 12 jours yi jeexee, comme ni ko may mën a waxee, Assemblée nationale moo mën a joxaat président pour que ñu continuer état d'urgence bi pour 3 mois. Mais nag suñ demee ba ci 3 mois yi, ñaanuñu Yàlla 3 mois yi jeex te problème bi réglé wul. Mais su fay ji su 3 mois yi jeexee te problème bi réglé wul, benn jour su ko ci président bëggee teg, dañuy dem état de siège.
État de yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañ ci yàlla musal.
Te boobu baaxul. Te su boobaa les autorités administratives dootuñu amati kii, dañ leen di écarter, teg ñi nga xam ne ñoom ñooy les commandants de zone. Région boo dem am na commandant de zone.
D'accord.
Soo les commandants de zone ñoom ñooy commandé dëkk. Su boobaa armée nag moom mooy jóg gérer li nga xam ne moom moo di état de siège boobu. Te loolu moom Sénégal mosu caa egg, te ñaan ñu Yàlla egg ko ci. Egg fa. Loolu su demee mu nga xam ne dëkk bi dëkk boppam, le pays est menacé, ci li ñuy doog a egg ci li nga xam ne moom moo di état de siège. Donc nii ñaan Yàlla, parce que soo xoolee France, ci bi gilet jaune yi jógee di yëngal, nekkoon nañ ci état d'urgence. Mais biñ demee bi Macron demee assemblée, ñu yokkal ko 3 mois. Avant 3 mois yi ji jeex, levé na état, levé na ko.
Levé nañ ko. Très bien.
Pour bañ ñu egg ci état de siège. État de siège moom egg ci musiba la. Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla buñ ci egg.
Baaxul.
Bala ñu ciy egg sax, bala ñuy 12 jours yi jeex sax, Yàlla na yëf yi wàññeeku ba nit ñi mën a nekkaat ci jàmm. Baye Cheikh, di féliciter toujours les forces de l'ordre bu baax nga xam ne ñi ngi ñu yombalal liggéey bi, te ñoom it ñi ngi gis ni ñi ngi liggéey normalement. Di féliciter bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di gendarmerie, la police ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di sapeur pompier yi tamit, ñi ngi sur le terrain, ak surtout les ASP yi sax ñi ngi sur le waaw, ñi ngi lay boole nañ leen ci.
Boole nañ leen ci. C'est bien ça. Pour que affaire bi am fi nag, ci ñun la des. Ñun askan wi ñoo war a góorgóorlu, respecter mesures yi ak consignes yi nga xamante ni jóge na ministère de l'intérieur, respecter itam consignes yi nga xamante ni jóge na ministère de la santé et de l'action sociale. Bërki démb maa ngi def Facebook live ci sama page Pape Cheikh Diallo Univers. Instant bi may wax ak yow, yaa ngi ma naan am na benn bombe, benn affaire boo xamante ni bu continuer woon rek mën nañoo sonal. C'est après la ñu dégg ni daa am benn sénégalais boo xamee ni il se faisait passer pour un médecin, di réaliser ay tests coronavirus te du médecin. Am na ñu bëri ñoo xamante ni sax dafa dem ne leen amuñu coronavirus bi, et après la ñu xam ne am nañu coronavirus bi.
Baye Cheikh, moment bi ngay wax ak man noonu, moment boobu maa ngi toog ak waa ji. Moment boobu lañ ko arrêté.
Xanaa war na la xàmmee parce que jaar na ci émission yi ci télé bi yëpp, jaar na ngonal, jaar na yeewu leen.
Man na xaw ma ko woon, parce que bi nee arrêté, après li ma ko expliqué.
Waay, jaar na yeewu leen 2016. Émission yeewu leen 11 avril 2016, sama invité la woon.
Voilà, man na dama bëgg nga am rajo boo xam ne à tout moment da nga may woo xool ci lu ma nekk, ndaxte tout le temps tout le temps maa ngi ci ay exclusivité.
Non, naa la woo ci Facebook bi. Super.
Parce que moment biñ ko arrêté ba pare, man la même pas 30 minutes après, man yëg naa information bi, commencé di ko traité. Mooy bi nga ma woowee noonu, ma naan la mënuma ci avancer, il faut ma pare.
Ouais.
Après 30 minutes 30 minutes après, ñi ma war a woo yëgal leen ko, woo naa leen ko, yëgal leen ko pour que ñu traité ko ci rajo bi ak li nga xam moo di télé bi.
Moo di télé bi.
Mais loolu su woo su continué woon te feeñul, catastrophe la. Bombe la.
Catastrophe la indi kay.
Te képp kuy def yu mel noonu ci réew mi, di def ay faux médecin ak ñoom seen, il faut nga dénoncer leen.
Ah oui. Parce que période bi du période du dóor.
Non, non, non.
Du période du sàcc. Du période du agressé.
Non, non, non.
Période de crise sanitaire la ñu nekk, c'est-à-dire kii sàcc ak kii dóor sax mën naa coronavirus.
Wax la lu agressé De source sûre.
Te su boobaa du baax ci moom.
Ci benn sama benn xaritu RG lu ma expliqué. Nee na agresseur ya ne Thiès. Xaw ma ne yéen Ndakaaru. Agresseur ya ne Thiès dañuy am fu ñuy daje di waxtaan.
Ñu ngi
Nee nañu ne ku nekk ñibbi sa kër, ndaxte jamono jii ku Macky Sall jàpp doo génn ca kaso bi. Jamono jii du jamonoy agressé, ndax gisuñu ko ñuy agressé.
Très bien.
Loolu ci boppam agresseur u Thiès yi, loolu defe naa ñoom it ñu ngi ci couvre-feu bi jéem a confiné wu comme ñëpp.
Na agresseur yëpp toog te may ñu suñu jàmm. J'ai même vu des vidéos partagées sur internet. Am na benn bërëb boo xam ne dañ ko cambriolé bërki Dembo Ndiaye ci période couvre-feu, muy lu doy waar loo xamante ni ñu ngi koy naqarlu. On va finir ak ce message. Lan ngay dénk encore sénégalais yi nga xamante ni ñoo àndandoo ak ñun et que fi mu tollu tembe ñun ñëpp tiit nañu, dem nañu ba am ñaari cas yoo xamante ni ay cas yu graaw la et que ñoom ñaar ñëpp ñu nga Sowétas, nga xamee ni fu 10 heures jotee bu ministère de la santé di waaj def seen point, dafa mel ni comme si dañuy xaar résultat wu examen, ñun ñëpp ay stressé.
Loolu dëgg la, te que gis nga mbir mi, faj baax na ci lool, xaalis baax na ci lool, mais tamit ñaan am na ci solo. Dëkk bi dëkku ñaan la. Na kilifa yi ñi ngi ñaan naam, mais nañ gën a ñaanal nit ñi. Mais nag li ci gën a am solo tamit, Baye Cheikh, mooy comportement. Na nit ñi yaraat seen bopp, jéem a xam ne li leen autorité di digal ci leen kenaan la sangul sa taar la bëgg.
Sa taar la bëgg.
Waa nit ñi nañ jéem a toog seen biir kër yi, yar njaboot gi, jéem a góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xam ne moo di ak cet, di raxas loxo yi, tey moytu rassemblement yi. Baye Cheikh, rassemblement yaa ngi bari lool lool bëccëg gi.
Ba léegi nit ñaa ngi rassemblé.
Soo demee ci garage yi ña nga fa. Soo demee ci yenn bërëb yi, et puis am na benn boy boo xam démb dama dem ko dem am fekk ci benn bërëb mu am nu mu toogee. Moom ay gars yu bari ñu toog wër wër baraada bi di naan kaasu ataaya ci kaas yi. Ma woo ki ma ci xam, man ko: Yéen xanaa yéen seetaanu leen rajo, déglu leen li ñi doo leen bàyyi maanaam non, c'est-à-dire man ko non.
Wallaay ñu ngi dégg sax de. Dañoo inconscient.
amul C'est-à-dire Xam nga yii soo ko bàyyiwul, man dootuma wax ak yow ah.
Dañoo inconscient. Dañoo inconscient. Dañoo inconscient.
C'est ça. Parce que tey jii mënoo toog, dañoo dépassé toog ci grand place di naan ataaya. Kaasu ataaya yi ñuy jaay ci mbedd yépp lañu war a toj. Tey naan ci kaas à jeter yi, soo naanee pare jël ko sànni ko. Beneen bi mooy, Baye Cheikh, mbëbës nañ ko tëj ba yëf yi romb, parce que ay sénégalais ñoo nekk mbëbës di récupérer waat ay affaire di ko dugalaat ci askan wi. Tey ji dañ ni mouchoir bi soo sëqatee wala nga def ci wala dara pa da ko Léegi soo ko sànni ci poubelle bi, am na ñuy jël si mbalit moomu yóbbu ko ci oto mbalit bi, jël ko ci oto mbalit bi yóbbu ko mbëbës.
sànni ko ci mbalit bi, waaw.
Te soo ko yóbboo mbëbës après, am na ay sénégalais yu nekk mbëbës di trier bagage yooyu di ko dugalaat ci biir askan wi. Te ñooñu ci biir askan wi leen dëkk. Kooku dafa am jabar, am ay doom. Su xëyee fanaanee këram pare, day xëy dem mbëbës, mouchoir yooyu ak yooyu da koy laal. Donc nañu tëj mbëbës. Man ah, ci sama xel mu gàtt daal, nañ jéem a tëj mbëbës ba rek yenn ba régler yenn problème yi, parce que ñey liggéeyee mbëbës buujumaan yooyu, am na ci ñoo xam ne ci biir askan wi leen nekk, dañuy xëy di liggéey comme ni ngay di xëy di liggéey see TFM. Donc bombe bi mi ngi ci dëkk bi, na ko nit ñi di moytu. Te looy xam loo xam ne day jéem a defar na ko wax, te ñu bàyyi fake news yeeg yooyu comme ni ko bii doon waxee. Daal am na solo. Gis nañ daal lu ëpp ci askan wi toog neen seen kër, ñi toog seen kër di topp ndigal li, ñi ngi leen di félicité bu baax a baax a baax.
Voilà.
Te képp koo xam ñiy wàcc yoon wi nag moom, ñañ jàpp ni noonu réew mi lañu.
Voilà, du baax ci ñoom sax. De toute façon Heureusement ba alkaati yeeg ñoom ñëpp a ngi ci dëkk bi ngir jàppale ñu ci wàllu kaaraange.
Noonu réew mi.
Merci Mouhamadou Ndoye Bane, ñu ngi lay gërëm bu baax. Je rappelle que immersion bi nga def léegi nii dina jàllaat ci télé bi ci li des.